Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Ama, kon li ma wax rek, mu nekk sa lépp. Tey ku la xam-xam la ak Ama Baldé. Tey mu jëm ci combat boo xamante ni àdduna yëpp ñu ngi koy xaar mu lay 16. Laaj combat bi ci côté préparation yi bare coow. Tey yow yaay kan présentation?
Waaw, man maay Thiat.
Yow yaay Thiat.
Waaw, di 100% Ndiago.
Ah.
Waaw, su ndey ak su baay.
Ci ndey ak sa relation ak Ama Baldé?
Ama deret la.
Deret la si.
Deret la quoi. Du làmb, deret la.
Du lamb, d'accord.
Suma rakk la.
Ah, ngeen di bëre Franc, mu nekk combat boo xamante ni gis nga combat bi ni mu demee, mais yow nan nga gisee combat bi ak coow la ci am?
Làmb ji ñoom coow lañ ci am, coow. Franc coow la am si làmb, xam lu war am ci coow. Dayoo làmb ji moo ko dépassé. Mosul am bis bu toll nii. Bi mu dalee takk ngem ba tey. Bi mu dalee takk ngem ba tey, mosul am bis bu toll nii. Dayoo làmb ji ko dépassé.
D'accord, ndax nga ne lamb jee ko dépassé?
Ah.
Ndax nga ne lamb ji moo ko dépassé?
Mosul am mbër bu mel ni Ama.
Ci carrière am.
Ci carrière am.
D'accord.
Mosul bëreeg mbër bu am 25% wu Ama.
Ah, mus koo bëree. D'accord, mais nan ngeen waajee?
Waaw, ñu doon waajee rek na kuy min na mbalka.
Combat bi lu ñu mën a xaar ci Ama mu def exploit?
Lépp lépp. Waaw, ndax pare nañ lépp.
Dégg nañ ñu ne Ama parewul, Franc moo ko ëpp doole.
Waaw, ñu parewul ñu ngi baax ya. Ñu parewul ñu ngi baax ya.
30 secondes yi ñu wax noo ko gis?
Oh waaw, Assane, ma tuuti, ma tuuti.
Waaw.
Waaw, loolu kenn weddu ko, mais da ngay def ndànk.
No garaaw Caat, ñëwal ni Caat, garaaw nañ leen comprendre, amul problème, dañ leen di comprendre.
Non, amul problème, xam nga affaire yi moom gars yi xam nga rek.
Dëgg la, dañoo xër.
Dañoo xër, noonu la demee quoi.
Mais Ama 30 secondes mi wax bari na coow de.
Kan moo wax 30 secondes Ama?
Franc.
Franc, Amadou mbër bu ñu jàppal temps. Mooy jàppalaate temps.
Du mbër bu ñu jàppal.
Ama mooy jàppalaate temps, mais kenn du ko jàppal temps.
Ah. Ah.
Yee.
Mais Franc ñeme na leen de, ndax ku wax mu ne la na indaale ngemb le jour.
Ñeme na musibaam.
Ñeme na Balla Gaye, ñeme na Eumeu Sène.
Ñeme na musibaam.
Tax nga ne ñeme na musiba?
Ñeme mu ñeme musibaam.
Ah.
Ama moo mën, moo ëpp doole.
Foo teg loolu?
Moo dàq bëre.
Mi ñaan Franc moo dàq bëre.
Xam problème la.
Ah.
Milieu lam moo bëri ay hypocrite.
Da cee bari.
Ay hypocrite.
Ah.
Gaa dañuy toog si média bi di wax lu leen neex. Li ñuy wax teguñu ko fenn, maîtriser wuñu ko. Li ñuy wax teguñu ko fenn, maîtriser wuñu ko, xamuñu ko.
Ah.
Parce que boo bëggee xool li fi Ama def yëpp, nga bëgg jël Franc di ko teg ci kaw, wax loolu waxu naa fekk la. Loolu waxu naa fekk la.
Ah.
Dañ bàyyi feru naa fekk yi.
Ah.
Yee.
Mais Modou moo koy indi, Balla mooy indi Ama.
Dégg ma la Modou bu ko indiwee it, Balla indi Ama it.
Ah. Ah. Ah.
Tôt ou tard ak lu mu yàgg yàgg yàgg, Ama ak Franc ñoo jëflante ci biir.
Ñoom ñaar laa ilaaha illallaah.
Est-ce que da nga bu baax?
Ah.
Ama ak Franc ñoo jëflante ci biir.
Ah.
Mooy moom li mu wax na ko dëggal.
Ah.
Moom na ko dëggal rek, bu mu arrière, bu mu pousse, bu mu passe, na taxaw rek.
Ah. D'accord. Beneen bi mooy ñu gis ni yow ñaata combat nga def?
Non, bëre jotuma bëre arène nag, bëre naa mbabat.
Ñan nga bëreel? Dégg naa yaag Fadam tout da ngeen a bëre.
Non, Fadam sama waay la, laala nañ xam na mu bu baax.
Ñaata combat ngeen laale?
Fadam laala nañ ñaari yoon.
Ñaata victoire nga am ci kawam?
Baa mu sedd garaaw def si code.
Da ngaa daan Fadam deux fois.
Non, def si code, laala nañ ñaari yoon.
Daan na Fadam ñaari yoon. Laay la, fan ngeen bëree yéen ñaar?
Fadam sama waay la. Fadam bëre nañ géej waay ñaari yoon.
Géej waay ñaari yoon.
Sama waay la.
Papa Médoune la tomboor na Fadam a ngi nii. Laa ilaaha illallaah, Papa Médoune reetaan na.
Ma ne àdduna amul solo.
Ah. Ah.
Le 16 yàggul.
Ah. Lex Pigo Pacos.
Pël bi moo mën ñëpp.
Ah.
Moo mën ñëpp.
Ah.
Ñoom waa Parcelle.
Ah.
Xam nga lu ma jaaxal nag si yéen journalistes yi.
Waaw.
Chaque jour da ngeen di wax victoire Modou biir Pikine, victoire Franc biir Pikine, di fàtte victoire Ama biir Parcelle.
Ah. Waaw. Waaw. Waaw, kan kan la?
Xanaa Ama daan fa mbër.
Ah, Baye Pël ak Papa Sow ak ñan dimbali leen ma.
Ak kan? Ak kan? Zos wala Zos dëkkul Parcelle wala ñoom dëkkuñu Parcelle.
Zos, waaw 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 waaw.
Ah, kon léegi lan la?
Lay la,
Benn mbëru Parcelle moo daan Ama te daa rëcc.
waaw. Muy kan?
Modou daa rëcc de.
Mais le 16 kon.
Le 16 fayu.
Ah.
Te moom na fexe na dëggal boppam nag Modou.
Ah.
Dëggalal sa bopp la nga waxoon bu si jóg.
Ah.
Su Ama fële booy bi nag ñu may revanche.
Teelul nga jàpp.
Fii dara teelul.
La ilaha illallah.
Fii dara teelul.
Ah.
Fii nii dara teewlul.
Ah.
Pikine mooy Sénégal.
Pikine mooy Sénégal. Aja ndeysaan, c'est bon, ñu ngi leen di jaajëfal. Munul ñàkk, nee na Pikine mooy Sénégal ba tey. Aja Habib, Habib
Mais Abou Guissé. Ndeysaan.
lébu, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ziar naa la Fatma Dia.
Bégee bégee.
Maa ngi lay rebëggee, di la ziar, di la rebëggee, di aya bëggee waa axlu lamb yëpp, maa leen di bëggee.
Ndeysaan ndeysaan. Dimanche le 16 février, Ama Baldé.
Dimanche, hey, le 16 février, Ama Baldé Franc.
Ah.
Cin bu ndaree neex bu baxee day daal di xeeñ.
Ah.
Ama daw na door, Franc daw door, ña ngay xeex kur fa ñange mel ni mbàccum gerte Fatma Dia.
Lay la
Ma ngay mel ni duq si bu ni sañ bareer. Ama door na, Franc daw na cokkaas. Ama sànni na gauche droite. Ama daw na door, daje nañ.
lay la lay la. Ah.
Ama daw na takk na ko. Ama faqat na ko, ëñ na ko, daan na ko, jël ba rëy na.
Lay lay la.
La victoire de Ama Baldé, le fils de Falaye Baldé. Romb dibiteri yomb na waaye lakkulu moo jafe. Boo amul njëg bay yax Yàlla lay jonga sañu. Nag bu jëm seeraat kenn du ko tee bàyyi ko mu dem da lay mbëkk. Ama in fañ in fañ fañ fañ. Fomba caca. Ama dina xeex, dina bëre, dina daan. Te incha Allah ci kattanu Yàlla maa la ko. Franc bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan ko. Franc Ama Baldé moo mën.
Looy wax njaaga bi?
Njaago bi du njaago or, du njaago door.
Loo koy wax? Ah. La njaaga la la njaago la ah.
Ah, njaago përëm la, njaago përëm la, du njaago or, du njaago door, mais njaago përëm la. Ama moo ko Ama Baldé moo ko gën a xotteeku 10 000 yoon. Ama bis bu ko jàppee dina xam lépp dëgg la. Bu xeexee ñu duma ko, bu bëree di daan ko. Bu sulaala naa bi lay bañ a dégg, bu sulaa bi, bu sulaala naa bi la Franc di bañ a dégg.
Mais Modou moo koy indi de.
Kan Modou bu ko indee, Modou Lo jeexal na.
Modou moo koy indi.
Modou Lo day somme amatu dara. Modou Lo kafe samba bi lay naan, kafe samba bi lay naan. Mais bis buñ ko jàppee nañ xam lépp dëgg la. Terrain bi ñett la, je taag so koñe sa gañ. Nee naa la ñam du neex, ñamati mooy neex. Billaay Ama lu muy indaale ba jour ba Fatma Dia, jour ba nañ xam lépp dëgg la.
Jaajëf.
Ama moo ko fa am, mooy seen baay.
Ah. Ah.
Fatma Dia in potonu in kaana bana sigini ban bilincu sabag bag bag.
Ah. Ah. La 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 la. Ama, kon li ma wax rek mu nekk sa lépp. Tey ku la xam-xam la ak Ama Baldé. Tey mu jëm ci combat boo xamante ni àdduna yëpp ñu ngi koy xaar mu lay 16. Laaj combat bi ci côté préparation yi bare coow. Tey yow yaay kan? Présentation.
Waaw, man maay caat.
Yow yaay caat.
Waaw, di 100% njaago.
Ah.
Waaw, si ndey ak si baay.
Ci nekk sa relation ak Ama Baldé?
Ama deret la.
Deret la si.
Deret la quoi.
Ah.
Du làmb, deret la.
Du lamb, d'accord.
Suma rax la.
Ah. Ngeen di bëre Franc, mu nekk combat boo xamante ni gis nga combat bi ni mu demee, mais yow nan nga gisee combat bi ak coow la ci am?
Làmb ji ñoom coow lañ ci am, coow.
Ah.
Franc coow la am si làmb, xam lu waroon am ci coow.
Ah.
Dayoo làmb ji moo ko dépassé.
Ah.
Mosul am bis bu toll nii.
Ah.
Bi mu dalee takk ngem ba tey.
Ah. Ah.
Bi mu dalee takk ngem ba tey mosul am bis bu toll nii.
Ah. Ah.
Dayoo làmb ji ko dépassé.
D'accord. Ndax nga ne lamb jee ko dépassé?
Ah,
Ndax nga ne lamb ji moo ko dépassé
mosul am mbër bu mel ni Ama
ci carrière am?
ci carrière am.
D'accord.
Mosul bëreeg mbër bu am 25% wu Ama.
Ah, mus koo bëree. D'accord, mais nan ngeen waajee?
Waaw, ñu doon waajee rek ndax kuy min na mbalka.
Combat bi lu ñu mën a xaar ci Ama mu def exploit?
Lépp lépp. Waaw, ndax pare nañ lépp.
Dégg nañ ñu ne Ama parewul, Franc moo ko ëpp doole.
Waaw, ñu parewul ñu ngi baax ya. Ñu parewul ñu ngi baax ya.
30 secondes yi ñu wax noo ko gis?
Oh waaw, Assane, ma tudd ma tudd.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu kenn weddu ko, mais da ngay def ndànk.
No garaaw caat ñëwal nii.
Waaw.
Caat garaaw nañ leen comprendre, amul problème. Dañ leen di comprendre.
Non, amul problème, xam nga affaire yi moom gars yi xam nga rek.
Dëgg la, dañoo xër.
Dañoo xër, noonu la demee quoi.
Mais Ama 30 secondes mi wax bari na coow.
Kan moo wax 30 secondes? Ama.
Franc.
Franc, Amadou mbër bu ñu jàppal temps. Mooy jàppalaate temps. Ama mooy jàppalaate temps, mais kenn du ko jàppal temps. Yee.
Mais Franc ñeme na leen de, ndax ku wax mu ne la na indaale ngemb le jour.
Ñeme na musibaam.
Ñeme na Balla Gaye, ñeme na Eumeu Sène.
Ñeme na musibaam.
Tax nga ne ñeme na musibaam?
Ñoom mu ñeme musibaam.
Ah.
Ama moo mën, moo ëpp doole.
Foo teg loolu?
Moo dàq bëre.
Mi ñaan Franc moo dàq bëre.
Waaye xam problème la. Milieu lam moo bëri ay hypocrite.
Da cee bëri.
Ay hypocrite.
Ah.
Gaa dañuy toog si média bi di wax lu leen neex. Li ñuy wax teguñu ko fenn, maîtriser wuñu ko. Li ñuy wax teguñu ko fenn, maîtriser wuñu ko, xamuñu ko. Parce que boo bëggee xool li fi Ama def yëpp, nga bëgg jël Franc di ko teg ci kaw, wax loolu waxu naa fekk la. Loolu waxu naa fekk la. Dañ bàyyi faru naa fekk yi.
Mais Modou moo koy indi, Balla mooy indi Ama.
Dégg ma la wax. Modou bu ko indiwee it, Balla indi Ama it, tôt ou tard ak lu mu yàgg yàgg yàgg, Ama ak Franc ñoo jëflante ci biir. Parce que da nga bu baax. Ama ak Franc ñoo jëflante ci biir. Mooy moom li mu wax na ko dëggal. Moom na ko dëggal rek, bu mu arrière, bu mu pousse, bu mu passe, na taxaw rek.
D'accord. Beneen bi mooy ñu gis ni yow ñaata combat nga def?
Non, bëre jotuma bëre arène nag, bëre naa mbabat.
Ñan nga bëree? Dégg naa yaag Fadam tout da ngeen a bëre.
Non, Fadam sama waay la, laala nañ xam na bu baax.
Ñaata combat ngeen laale?
Fadam laala ñaari yoon.
Ñaata victoire nga am ci kawam?
Baa mu sedd garaaw def si code.
Da ngaa daan Fadam deux fois.
Non, def si code, laala nañ ñaari yoon.
Daan na Fadam ñaari yoon.
Fadam sama waay la.
Fan ngeen bëree yéen ñaar?
Fadam bëre nañ géej waay ñaari yoon.
Géej waay ñaari yoon.
Sama waay la.
Papa Birine la tomboor na Fadam a ngi nii. La ilaha illallah, Papa Birine reetaan na.
Ma ne àdduna amul solo. Le 16. Yàggul.
Lex Pigo Pacos.
Pël bi moo mën ñëpp. Moo mën ñëpp. Ñoom waa Parcelle. Xam nga lu ma jaaxal nag si yéen journalistes yi.
Waaw.
Chaque jour da ngeen di wax victoire Modou biir Pikine, victoire Franc biir Pikine. Di fàtte victoire Ama biir Parcelle.
Waaw, kan la?
Xanaa Ama daan fa mbër.
Baye Pël.
Ak kan?
Ak Papa Sow.
Ak kan?
Ak ñan? Dimbali Waaw.
Zos. Wala Zos dëkk Parcelle. Wala ñoom dëkk ñu Parcelle.
Waaw.
Ah. Kon léegi lan la?
Lay la.
Benn mbëru Parcelle moo daan Ama.
Waaw.
Te daa rëcc.
Muy kan?
Modou daa rëcc de.
Mais le 16 kon?
Le 16.
Ah.
Fayu. Te moom na fexe na dëggal boppam nag Modou.
Ah.
Dëggalal sa bopp la nga waxoon bu si jóg.
Ah.
Su Ama fële booy bi nag ñu may revanche.
Teelul nga jàpp.
Fii dara teelul. Fii dara teelul. Fii nii dara teewlul. Pikine mooy Sénégal.
Pikine mooy Sénégal. Aja ndeysaan, c'est bon, ñu ngi leen di jaajëfal. Mënul ñàkk, nee na Pikine mooy Sénégal ba tey.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.